Bu ñu demoon tey ji ci yoon wala ñu taxaw wala tey ñu toog, ku nekk génne sa këyit, ku nekk di nga xam tubaarikàlla macha Allah ki la mën. Te la plupart am na ay africains yoo xam dañoo am ay compte yu yéeg, liggéeyuñu fii nii, liggéeyuñu, parce que fii booy liggéey doo mën a def tànk Afrique, tànk tubaarikàlla, lu nekk nga lijjanti ko. Bovan bu fekkoon tey dafa am fii liggéey Allemagne, temps bi mu def Cameroun du ko def Cameroun. Kon moom liggéeyul, kon moom Arbeitslosengeld moom lay laal, parce que bu fekkoon tey day liggéey, temps bi mu def fii feebar nga mën a bind, te feebar 2 semaines lay mën a yem. Comprendre nga? Bu fekkee vacances 30 jours ngay am ci at bi vacances. Kon moom liggéeyul. Kon kuy liggéey ak ku liggéeyul ci dëkk mënuñoo yem. Kii liggéey la ñu gën a favoriser. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey am na fi ñoom ay page 5 millions, 6 millions. Tey buñ demee tey ci bureau tubaab yi ñu toog, ñoom dañuy tuuti, dañuy mel ni xobu garab maanaam ci kanamu Rox. Moo tax ma ne leen man ragaluma. Est-ce que yéen ak may dégg? Parce que damaa xam li xew ci réew mi, xam dëkk bi, maîtriser ko te xam li fi nekk. Ragaluma ñoom ñëpp. Ku ma ci tooñ ma téega sa ndey normal. Boo bëggee ma jox la sama adresse nga fekk ma Allemagne. Mënuñu ci man yotaa. Wax ji, wax ji, wax ji ci TikTok bi la yem. Waaw kay, su fekkee coach su Dangote bi la, coach su Dangote bi liggéeyul. Comprendre nga? Liggéeyul déjà. Coach su Dangote liggéeyul. Yaa ngi dégg? Day toog, ñu koy woo téléphone, muy joxe ay conseil, ñu koy 1000 euros ak 1500 euros. Mendiante de luxe. Damay gis des fois bu jotee ak Ivoirien yi naan je vais porter plainte, di leen napp et tout. Mais loolu Ivoirien yi la koy def, man mënumaa napp. Comprendre nga? Et tout. Union européenne bi yëpp benn la, France ak Allemagne fii yëpp benn la. Fii ku nekk xam nga sa loi. Waaw kay, man ñi xoqatal di leen napp, man bokkuma ci, parce que man duma complexe qui que ce soit. Waa bu fekkee Bovan ngeen di wax, Bovan mu ngi Bremen gii la nekk. Est-ce que yaa ngi dégg? Allemagne gii la nekk, xëyu fi, gontu fi, amu fi retraite, Bürgergeld la fiy jël. Kooku boo ne ko génneel ma sa Lohnabrechnung, 3 Monat Lohnabrechnung, mënu la koo génneel, parce que ci Afrique fa lay gën a gañe, fa la gën a concentré wu. Est-ce que yaa ngi dégg? Waa kon léegi kaa bi lan la? Kan laay ajouté? Oji. Waa léegi man nan laa ko, yéen xam ngeen lan la. Yéen sànq ba tey nag yéen a ngi fii ñëw, yéen a ngi fenal Oji. Ñi naan ma c'est vrai, ñi naan ma c'est pas vrai. Non, man da ngeen may wax pour ma comprendre. Mama Jaata ci loo nekk. Waa léegi man nan laa koy ajouté? Ñii ngi naan c'est vrai, ñi naan c'est pas vrai. Waa léegi man nan laay ajouté Oji? Comme nan fan laay dugg? Expliquer leen ma. Xam nga man xaw ma affaire yi. Waa kay, Adamo original baa ngi nii 37. Waaw, sama waajaa ngi nii sànq ki fi ñëw. Kooku nekkul Adamo ñoom rek, kooku Adamo Bambay la. Sama waajaa ngi nii di doog a ñëw, original baa ngi nii. Tubaari kàlla.
Mi ngi nii de, Selbé yaayam, yaa ngi si jàmm.
Waajaa ngi nii, tubaari kàlla, ajaratu Salbe doo ngay sa yaay, mu nga ca étage am ba toog.
Jeex na, sama xarit bi, nangu naa la.
nga baax Gën bari valeur, sama waaji.
Maa ngi ñëw live nii sax si kanam, mais dama ne kii Oji. C'est kii commentaire yi dañuy dul rek ci Oji lan demoon naan ko jubóoleel Rox ak Jessica. Oji nee na du ci dugg, xamul lu ngeen jote. Oji wax na, man dugg naa ca live ba, nee na. Nee na non, nee na Oji nee na xamul lu ngeen jote ba ngeen di xewle fekkewul. Yoonam newul, nee na moom ci ay affaire boppam lay nekk.
Merci.
Mais du dugg ci ay détails, nekkul ci yooyu, wax na ko ba mu leer naa ñi.
Ah waaw, mu ngi noonu nag.
Jëlul benn mesure nag pour jubéelu leen, amul dara lu mu fa décidé. Commentaire yi dañuy dul rek naan Oji nee na nga ñëw. Ñoom ñoo doon dem ci Oji naan ko jubal leen Rox ak Jessica, nee na du ci dugg. Maa la koy nettali.
Ah, jërëjëf.
Balaa toogoon ba live ba jeex, yéeg naa sax ca kaw ne ko très bien, fi nga nekk foofu la.
Waaw, xuuge xuuge mbokkam.
Noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la, aada sama waaj.
Nee na du ci dugg, yoonam newu ci.
Dëgg la.
Nee na ba nee na moom ba mu commencé live yàggul.
Waa
te dugg ci ay détails, nee na fi la ñëw fekk leen te wax moom boo xamul fa mu commencé waroo di ci dugg. Ma ne ko da ngay bu la ci dugalee ci yooyu dañ lay xeebloo, ridicule la, ndax ñii seen histoire dafa yàgg. Wax naa ko sama bi.
Waa léegi aada nag tubaarikàlla, sama personnalité nag tubaarikàlla nag jooyoo ci man jàpp man dew ma live fu kenn, sama live laa toog.
Déedéet, loolu xam naa ko, loolu moom xam naa ko.
Man dew ma fenn, man daal sama live bii laa toog.
Yow waaw, yow sa live ngay taal nekk yow moom ku la fi ñëw Ku ñëw ci sa live moo la indil.
ambiance.
Waaye yow demoo yóbbuloo kenn.
Waaw.
Sa live ngay toog. Di papa naag mama naa di toj réew mi, toog fi nga toog. Démb dama dem Modena, Youssou Ndour gërëm la, kontaan lool. Ne bëgg naa laa gis biir Allemagne. Mbaye Gueye nee na faaw nga ñëw.
Waaw, damay ñëw nag. Ah yow de link yi de tubaarikàlla yow yaa ko yor te ba pare nag yow yaay nag sama ménagère.
Jeex na.
Ne daal naa la déglu.
Lii fa am, ku la indil leneen loo ku la indil leneen lu bokkut ak lii waxul dëgg. Oo ji waxul dara.
Dëgg la, waaw.
Waaw, yow daal xoolal ci li nga nekk noonu, yaa ngi woon ci Buffon, yaa ngi doon xool importance.
Waaw.
Concentré ci ay affaire. Bul nit ñi bul la déstabiliser ak di la wax waxu kii. Kële moom nee na yoonam newul ci li nga joteeg nit ak li ngeen jote, fekkewul, yëgul, tinul. Te ba mu commencé live ci TikTok bi yàggul, xamul dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Man sax nag wax dëgg yàlla, man kooku sax man wax dëgg yàlla man moom man xaw ma ko.
Waaw, noonu la demee noonu, nit ku baax la moom nit ku baax la.
Man dafa gàtt. Man sama tànk man dafa gàtt moom vraiment.
Moom nit ku baax la, nit ku baax la, mais gars yi comme ni commentaire yi di def ci yow rek, ñoom ñoo koy def yooyu, di ñëw di ko indil naan ko defal nii ak defal nii, mënoo ñu dimbali ci léegi comme noonu rek.
Dëgg la, ay saytaane lañ. Dëgg la aada, ma ne ko dëgg la.
Yow daal xoolal soxna Rox bu baax bi. Fi nga nekk noonu la papa naa 44 dara yéen a koy xaw a rey temps yi dafa ridicule sax kenn seetaan ko. Yow daal réew maa ngi
wuyu ma nag level bi daa yéeg, bu ci cof bu ci laal, dangaa bëri ay événement te contrat yi bari na.
Xaw ma jot, jeex na ci kanam.
Kontaan naa aada, waaw, jëlal boobu sourire. Waaw, léegi damaa bëgg ngeen xam leen man xam ngeen ne sama tànk guddul. Man yàlla dafa def ne tubaarikàlla xaw ma sax kuy ooji, man ko wax ooji rek man dama ciy àndaale mel ni ko la xam santaan noonu laa mel, parce que bëgguma ñu naan Rox day sewal nit wala genre truc yooyu. Man gisoo leen ma benn live, man sama tànk dafa gàtt parce que man mag laa, te mag tamit bu bëggee am personnalité ak gëdd day moytu di fréquenter ay xale. Man duma fréquenter ay xale lu dul waxal leen lu baax, romb nuyu leen ne leen ndax yéen a ngi ci jàmm te yéen leen jàmm. Mais vraiment wax dëgg yàlla duma fréquenter xale, vraiment wax dëgg yàlla ak yonent bi. Ooji nag xaw ma ko, dégg naa ko baax la et tout. Man kooku bu ma naree jubéeg moom, yàlla na ma yàlla soppi souffleur ñu may booleeg nen di ma omelette. Yaa ngi dégg, kooku dama koo xee bàyyi à vie. Yàlla sax bu wàccoon du ma jubóog moom. Bugguma ko ma wax ay waxam, bugguma ko koy mentionné sama live, sama yoon nekkut ci moom. Maa ngi ci sama yoonu bopp, maa ngi ci sama yëfu bopp. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Kon nag dama leen a ñaan ngeen bàyyi di ko mentionné di ma ci teg. Dama bëgg ngeen bàyyi di ma mentionné di ma ci teg. Li ma def ci TikTok bi kenn defuma ko, dama ko suur sama àdduna. Bu yàlla wàccoon sax du tax ma juboo teg moom ci àdduna, juboo ma ak moom, sama yoon nekkul ci moom, seetaanu ma ko, xaw ma lu muy lijjanti, bokkuñu ay fréquence, bokkuñu ay xarit. Bañ naa ko ba moom mooy dem di toog ci ñoom, man seenoo leen ma foofu ma toog. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Seenoo leen ma foofu ma toogandoo parce que dama naqari deret te bëgguma ku ma yeb. Te man je suis ci sama tim bii laay toog waxtaan ak ñi nga xamante ne dañ maa bëgg, muy sama ñaari personnes yi, ma toog waxtaan ak ñoom, kaf reetaan, du ma tooñ, damay kaf, damay ree, damay ruube. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Kon nag loolu dama leen koo ñaan, yéen ñi koy bind, arrêté leen ko. Bu ngeen mënee ñëw ci sama live ñu kaf ree, ambiance, waxtaan li nga xamante ne looloo fi nekk, nañ ko waxtaan. Mais bàyyi leen di ma mentionné di ci teg ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man sama ruq bii laa toog, man sama tànk dafa gàtt, man gaaw ma dugg nit. Yaa ngi dégg? Wutuma ay xaritoo ci TikTok bi. Li ma ñi ma yàlla booleel muy sama xale yi nga xam ne depuis lors dañ ma gëm, ci ñoom laa toog, ci ñoom laa yem, ci ñoom laa yéeg ay live fam. Wutuma visibilité, wutuma visibilité, wutuma dara. Damay taal sama live, weddi wettaliku, toog di waxtaan. Awa Sekk Gawlo maa ngi lay nuyu, tubaarikàlla, ajaratu daara rek ay sa yaay mu nga Sacré Cœur toog su bëggee.
Sidi Samb jënd. Waaw kay, kon nag bàyyi leen ma. Moom fu mu fréquenté du ma fa fréquenté, fu mu teg tànkam du ma fa teg sama tànk. Ñu muy jokkalanteel ak ñoom, loolu sama yoon nekku ci. Bokkuñu ma ak moom ay lieu de fréquence, parce que man, je suis une grande dame avec G majuscule. Même si j'ai né 0 franc dans ma compte de bancaire, je suis toujours digne et honnête et j'ai ma joie de vivre. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Waa kon nag dama leen koo ñaan. Xar day ànd ak ay moroomi xaram, bëy ànd ak moroomi bëyam, mbottu ànd ak moroomi mbottam, kanaara ànd ak ay moroomi kanaaraam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Kon nag bu leen ma déstabiliser, ñëw leen ci kaf geeg ree gi ak ci ambiance bi ñu nekkoon. Ah non, man Oji moom defkatu lu baax la, xale bu baax la Oji. Man bi ma ko ràññee sax kiyut ay ñoom MMK, xale yooyu yëpp ay xale yu baax lañ, ay ñoom King Saliou. Vraiment wax dëgg Yàlla yonente. Mais boo gisee damay moytu rek di toog, parce que boo gisee may moytu nii rek, xam nga man je ne force pas, mais fond bu bien laa yor, ñëpp laa bëgg, comprendre nga, ñëpp laay apprécier. Mais bu ma toogee sama ruq nii rek damay moytu. Te TikTok bi dafay am ñoo xam ne dañoo ñëw te kompuñu lu bari, te ñu bees ñi ñëw kompuñu, comprendre nga. Da nga leen di bàyyi rek, ñoom bu ñu demee ba ci biir peut-être mën nañoo komp. Te man dama weex dunk, te man fu ma la romb, là où je passe, je laisse les traces. Oji xoolal jabaram tubaarikàlla dafa abonné, yaa ngi dégg. Xam naa ne jabaram mu ngi ci live bi, mu ngi may seetaan, mu ngi may béggee, ndax romb naa benn jour muy mentionné. Waaw, may dégg mu naan jabaram dama bëgg, damay seetaan. Kon c'est le Sénégal kii gañ, comprendre nga. Ah waaw, ñu nekk ay xale yu baax, ay ñoom MMK, ay Oji, ay King Saliou, maf démb rek la fi ñëw daal di may xëdd ñetti gaynde, comprendre nga. Li fi weesu yëpp weesu na. Man ñoom ñëpp jàmm ak salaam laay am ak ñoom. Maam bu soog ñoom Fatou, ñoom ñëpp samay rakk lañ, samay lépp lañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que bu njëkk dañ ma doon jël di ma dóor ci kaw sénégalais yi, may noonoog nit ñi, ku nekk may rayante. Léegi nag damaa intelligent, noonootuma kenn, ñëpp samay waay lañ. Waaw, parce que bu ngeen xoolee ba tey, ba ma intelligent wee ba tey, masque yi tombé na, les masques sont déjà tombés. Parce que bu njëkk damaa dumoon dum, moom mooy ku tubaarikàlla. Xaaral may leen ma ma ñëw, damaa teg sombi. Rox léegi dafa mature. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Parce que bu njëkk dafa am ñoo xam ne dañ ma doon jël di ma dóor ci kaw sénégalais yi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Di ma jël. Léegi damaa xam seen stratégie. Léegi bi ma xamee seen stratégie, masque yi mu ngi tombé benn benn. Léegi xam ngeen ñan ñoo bëgg jàmm ci TikTok bi ak ñan ñoo bëggul jàmm. Démb forox sër Fatou Ndiaye la doon cottal. Forox sër mi nga xamante ne moom moo fi tafoon Fatou Ndiaye naan da koy soutenir. Caga Paris mi fi tafoon Fatou Ndiaye ne da koy soutenir ak Mame Bousso. Démb Fatou la cottal, nee na Fatou dafa foo, nee na jooyu Fatou yi nekkul original. Nee naa leen les masques vont tomber. Yéen toog leen rek ngeen xaar, toog leen rek ngeen xaar, da ngeen di toog ngeen xaar. Ñëpp laay amal jàmm, ñëpp laay uuf, ñu ci nekk sama raq ma jàpp leen def leen ndax kenn dootuma jël. Parce que da nga doon gis papa naa bandira bi mii di ma cottal tey, nit a fa doon dem di ko may ay gaynde pour mu di ma taf, pour di ma wax lu ñaaw, parce que dañ maa yàgg dóor ci sénégalais yi, mu di ma wax lu ñaaw. Waaye tey mu ngi nii de, tey de bañ demee ba xamante ne plateau boobu mënatuñ faa am seen visibilité bi, dañ ne ko fa ñukk dem seete leneen. Bam noppee wax ci Rox fa lañ ko bàyyi. Temps yi nag Thiam Babel lañ jël, ndax Thiam Babel mu ngi cottal Rox. TikTok bi noonu lay demee. Am na ñoo xam ne moom ku affaire Mame Bousso bi ba mu commencé, ñoom ñëpp Dañoo ñëwoon doon ma seetaan. Sama réaction dafa bett ñu bari. Tàkko bongo, maa ngi lay nuyu. Sama juboo ak xale yi, am na ci ñoo xam ne ba tey dañuy maslaa ak xale yi, waaye bàyyi leen ba jeu yi jeex, di ngeen gis vrai visage. Dugg nañ ba pare, mënatuñoo génn. Xam nga dama leen ko waxoon ne leen lii bu amee masque yi dina tomb, te les masques vont commencer tomber. Aw ma xam-xam de, dama xam nit te dama juddoo Sénégal, yaroo Sénégal. Waaw, tonton laaye ngi noonu, sama papa ji tubaarikàlla, baax, bari valeur, borom Italie. Bërki démb gaynde gu mag nga ma may di ma conseiller, bari personnalité, bari valeur, digne. Sama papa ji, yàlla na Yàlla guddal sa fan, tonton laay. Comprendre nga? Léegi bi affaire Mame Bousso bii commencé, man affaire Mame Bousso bi damaa jàngalaat àdduna, parce que bi mu commencé da nga doon gis, xam ngeen ne gëj nga gis ñu taf Fatou Ndiaye di ko sargal. Da nga doon gis ku ma ci jotee li nga xëcc photo Fatou Ndiaye, waa na bàyyi Fatou, dafa sonal Fatou. Te pourtant man au moins man maa leen tane. Fatou man sama doom la, jote naa moom, wan naa ko au moins je ne suis pas faux, wan naa ko ne ko lii neexuma, wax ca wax ko li ma koy wax, mu xam ne man mii kat ba ma ca paree pare naa. Léegi affaire Mame Bousso bii ñëw, forox sër moo njëkk a génn taal live, ñëw leen dem soutenir Mame Bousso, parce que am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii di ma xaar. Dafa foogoon ne man bu defee lool, parce que chaque jour dañ ma doon jël di ma dóor ci kaw Sénégalais, dafa foogoon bu génnee soutenir Mame Bousso damay dem jëli benn Burkinabé wala jëli benn Ivoirien naan maa ngi koy soutenir. Taal live. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ma gisati tamit beneen meer tam bu tojotoo commencé. Maam sénégalais moo ma gënal kilo kii. Ñoom ñëpp ñu choqué wu ba ñu xamee ne jàmm ñëw na. Da nga leen gisati ñu ta ci maanaam foroxsal taalaat laay fam daal di wax ci jeu yi. Da ngeen a gis foroxsal taal laay fam wax ci jeu yi. Da ngeen a gis foroxsal jël na jënd sax benn kaña maye ko, ginax la maye, as nginax su mag. Da ngeen ko gis mu jënd benn gaynde sax sànni ko. Waa léegi mu ngi noonu, dañ lay jël di la jaxaseeg nit ñi te amaluñ la benn njariñ. Léegi am na ci ñeneen ñoo xam ne dañoo dagg seen yaram. Buñ ma gisul woon ma dagg sama yaram, duñ mës a dagg seen yaram, parce que xew mi commencé na lu yàgg te dagguñu seen yaram. Xanaa xamoo man maa ubbi tubaarikàlla gaynde yu mag a mag yi. Bu ngeen waxee dëgg te Yàlla tax, gaynde yu mag a mag yi ci Mame Bousso, man mii man maa ko ubbi, maanaam ci jigéen ñi, maanaam ci jigéen ñi man maa fi ubbi gaynde yu mag yi, parce que man sama xol dafa rëy, noonu laa mel, aw ma, mais sama xol dafa rëy. Commencement bi ñu bari yéene wuñ woon Mame Bousso pour may ko gaynde gu mag, mais bañ ma gisee tubaarikàlla sama gaynde waaf ànd ak doomam jongama bee ma noq gaynde, dañoo seen rok su noq gaynde rek ñu dem lijjanti jiwaat ay gaynde yu mag, commencé koo dóor. Waaye gaynde yu mag yi tubaarikàlla nag Mame Bousso man mii maa ko ubbi nag, man faal jëgg bi tenca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baag dina yemari ngooni sabel sama doom ji, maa la njëkk a xët ak gaynde gu mag, parce que commencement bi ay gaynde yu ndaw ak ay yooyu noonu yëpp man maa njëkk a siif nag. Léegi nag man mi ñu gis, man xam nga dama intelligent, man damay iriwaate, te li tax ma def loolu dama intelligent, parce que am na ñoo xam ne wujj lañ ma def te gisuñu ma, te man xam naa bu ma defee loolu rek après dina am ñoo xam ne dañuy dagg seen yaram. Looloo indi lii nag. Après nag ci la nag univers yi commencé ñëw. Léegi nag su may woote pour nit ñi bëgg a ñëw may Mame Bousso, damay ñëw rek rëkk benn gaynde. Léegi bu rox su rëkkee gaynde, ah bu dee da ngay wujjeeg rox di nga rëkk univers wala nga rëkk bateau wala nga rëkk avion. Sama stratégie loolu la. Boo amul da ngay utiliser sa xel. Man jeu yi sama xel laa ci utiliser, tubaarikàlla macha Allah. Waaw, su ma ñëwee da ngay gis dañuy ñëw, samay gaynde day tegloog seeni gaynde, bu ma joxee gaynde ñu joxe univers.
Damaa xam ne su ma joxee benn gaynde, mën nañoo joxe gayndeek doomam. Man je préfère que joxe gayndeek doomam. Bu ko defee tubaarikàlla mu nekk 34 000 k. Yow booy ñëw pour concurrence ak Rox, da ngay def tubaarikàlla 44 000 k nga def univers. Fall Njaga sama waa ji, maa ngi lay nuyu de, di la gërëm. Barki Seydina Muhammad, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ajaratu Ndeela Fall mu baax ma. Man sama stratégie loolu dong la woon ak ruube neexal yi fii kaf ree ci comprendre nga woote ci ambiance neexal ko ba mu neex. Kon man awma fond bu bon. Léegi nag fañ ma doon xaar nekkuma fa, ma ñëw jubóog xale yi, uuf leen, def leen samay doom. Forox sër ba mu xamee ne juboo am na ca la retiré wu. Bërki démb la tàllaay fam, démb la tàllaay fam di cottal Faatu Njaay. Xale yi maam bu so yaa fa yéeg di ko cottal naan ko dangaa foo sa jooy yi nga doon jooy, jooy yu foo la. Man dama choqué woo. Yow koo taf fii bërki démb naan yow danga koy soutenir, taf ko fii ne danga koy sargal. Kon loolu moo leen di wan ne la ñoom dañ doon xeexe Faatu. Masque yi nag mu ngi tombe benn par benn, te xaar leen sax masque yi dina gën a tombe waat. Toog leen rek ngeen seetaan, parce que man ci lii nii man ma nekk nii MMK jàmm ak salaam laa am ak moom. Jàmm ji ma am ak MMK neexul ñu bari. MMK bu ñëwee laay fu rox su nii am na ci ñoo xam dañ ciy jooy ba dagg. Yaa ngi dégg? Waa léegi tey MMK daa xuloo ki ma xuloo, lan moo tax man may xuloo ak MMK te man jotewu ma ak MMK dara? Léegi nag ci genre stratégie yooyu lañ ma doon def, parce que dañ ma koo def ci my bestie. My bestie dama ne woon sax bëgguma woon a wax ci moom. Yaa ngi dégg? Kooku maag jëkkëram plus de 20 ans d'amitié. Jëkkëram sama doomu yaay la woon. Biñ koy takk sama yaay moo dem ci takkam. Kol gi mu muuroo woon sama yaay moo ko muri jox ko ko. Jëkkëram tubaab la woon bu dëkkoon Sénégal, mais presque sama frère la woon parce que sama yaay moo nekkoon yaayam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba may best mi bi mu koy takk ak yépp bi mu koy xam waxtaan na ceeg man ba ma jox ko ci samay kii ba ci tukkeem bi muy ñëw bi mu dëgëree moom tamit ci boppam jëkkëram woo na ma, parce que man moom du sama xarit, jëkkëram moom mooy sama xarit. Jëkkëram mooy sama xarit dijjee muy ko baax, moom moo ma yar, moo ma yar nii. Am na sama photo yoo xam ne bi ma yor ay peñe di jaayal sama yaay ak yooyu, mais xoolal may besti yàq nañ sama relation ak moom, dañ ma jaxase ak moom ba mu bloqué ma, ma bloqué ko. Te koo xamante ne mariage am sama yaay dem na fa, te kenn ki koy def kenn la rek. Léegi foofu tamit man damaa yee, xam nga man may besti bu ma su ma meree du ma wàññi dara, parce que suukarul sama café. Dégg amantewuñu ay numéro, mais dama xool ne comme moom ak waa TikTok bi du benn, parce que man ak moom dans la vraie vie la li ñu lié dafa fort, parce que mën naa ne presque c'est la famille. Neexuma, comprendre nga? Mais ki ma doon jaxaseeg nit ñi moo ma jaxaseeg moom ba pare. Ci foofu nag laa yeewoo, ma ne li ma dal ci My Bestie du ma dal ci MMK. Ma ne li ma dal ci My Bestie du ma dal ci MMK. Man xam nga ne man tubaarikàlla man gajangeer laa, man ku ma mere ku ma jàpp laa yemale. Mais dama leen a bëgg a wan manipulation bi nekk am fii ci TikTok bi. Léegi nag ah MMK nag tubaarikàlla nekk nag sama frère, moom tam macha allah nekk ku baax. Kon nag man tam damay intelligent, duma bàyyi nit ñi ñu leen di nangu may joteeg ñoom te jotew ma ak ñoom dara. Kon nag sama jàmm ji ma tëral ñëpp lay amal jàmm, joteetuma kenn, parce que dafa amoon benn stratégie boo xam ne dañ ko doon teg di ma dóor ci kaw nit ñi chaque jour. Mais loolu jóge naa ci, sama yoon nekku ci. Ku yebu xaritool ak ku la neex, waaye man it réeroo ma kenn, jàmm ak salaam rek. Ku dem ak ñuuxoog xaritoog, même kooku bu ma dee provoqué sax ma wàcc ba mel ni tubaari kàll ci suuf, mais dootuma ko nangu, dootuma ko nangu. Ah waaw waaw, léegi damaa muus, dootuma ko nangu de. Sama yoon newu ci kuñ jege ku ñu ñàngam ak ku dugg ca jëf yaa ku ca, sama yoon newu ci. Ku ma amal jàmm damay am ak yow jàmm, c'est ça qui est ça.
Comprendre nga? Parce que stratégie boobu lañ def ba jaxase ma ñi nekk ci TikTok bi yépp. Papa naa bandiraaɓe salminima mi jotew ma ak moom dara. Dañoo ñëw laay fam muy wax ci man, ñu sànni ko ñetti gaynde gën koo ruux. Te bi mu paree dañoo dem taal seen live naan waa damaa romb gis ko muy wax lu ma neex, looloo tax. Mais papa naa bandiraaɓe salminima mi dama ko rusoon sax, musuma jote ak moom dara. Bi may woo di ma invité, comprendre nga, daf ma woo ma ñëw invitation wam. Kersa sax dama koo amoon ci moom, parce que man ak moom gisuma woon lan lañ war a mën a séq bay jote, parce que daaw ñu déggante ay téléphone te mosuñu woon a bokk ay live man ak moom. Mais kenn kiy def moom mooy def loolu rek, ku ma joteel rek xamal ne ci moom la jaar. Léegi nag man maa pare ci loolu, maa fe bandiraaɓe barki Seydina Muhammad musuma jote ak moom dara. Papa naa 44 ans bokkuñu woon sax man ak moom ay yoon, dama ko rusoon. Man daal xëy naa jékki saay rek mu taf ma di ma saaga. Xëy naa mu jékki saay jaarale ko ci Fatou Ndiaye naan ñoo xamante ne ay yéefar lañu sëyal ay tubaab. Te moom sax commencement bi da doon cof, waaye ki ñëw sànni ko ñaari gaynde yi, kooko ko gën a ruux, jël ko ci suuf, yónnee ko samay photo, yónnee ko sama photo yaay, yónnee ko sama photo yu doom, sama photo, mu taf ma di saaga. Mais man ak moom mosuñoo jote dara. Waa léegi nag kenn kii wër ci TikTok bi nag di ma jaxaseeg nit ñi may rayante. Léegi je suis mature, rayanteetuma kenn, sama yoon nekku ci. Bu yeboon nañ bokk benn xarit, parce que moomul nit ñi. Tey gis nga xale yee ne ay ñoom Ojeeg, ay ñoom MMK, ay ñoom Jibril, samay rakk lañ de, barki Seydina Muhammad. Te nag kaay nag ma wax leen, fu ngeen pikiroo ma naan fa ay doom. Ci lépp lu ngeen dugg, bu ngeen ma ci woowee dama ciy saf ba mu neex. Maa ngi ci seen ginnaaw armée bi di leen encourager, maa ngi ci seen ginnaaw di leen encourager, di leen wax ne leen xoolal projet bu ngeen tënk, bu ngeen ma ko waxee, bu ngeen ma ko waxu, dugal naa sama loxo ci biir. Di leen encourager bu baax, parce que nag kenn moomu leen, ay sénégalais ngeen. Muy Jibril, muy Oji, muy MMK, yaa ngi dégg, muy keneen ki Doosa, ñoom Maam Bousso, ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Kiné Ndiaye, yéen ñëpp c'est la famille. Lu ngeen seen projet yi ngeen di def yëpp, lu ma ci yëg maa ngi ci biir. Su ma ko yëgul sax, même su ma ko déggee, dinaa ne leen boole leen ma ci far fos ak maf. Waaw waaw, ak maf, maf tubaarikàlla, maf tubaarikàlla sama waaje. Lu ngeen yëg, lu ngeen même sax bu ngeen ma ko waxul, bu ma ko yëgee de dinaa ñëw ngeen di live, ma ne leen bokk naa far fos, boole leen ma ci, boole leen ma ci, je suis partant. C'est ça qui est ça. Waaw waaw. Luy loolu MMK kan moo ko moom? MMK ci TikTok bi la nekk, ñu nekk ci TikTok bi. Kan moom moom tubaarikàlla Oji Oji nekk ci TikTok bi, ñu nekk ay jeunes, kenn moomu leen di. Kan moom moom tubaarikàlla Jibril, kenn moomu leen di, ci TikTok bi la ñu nekk. Luy loolu ñu nekk ay xale yu baax, am respect, bari valeur, tubaarikàlla macha allah, ba pare yaru, ba pare tubaarikàlla mama jaata am tubaarikàlla discipline. MMK bëgg lu baax, siwli sa bëgg boppam, mii nag avion yi macha allah, sama cat ak sama catu moroom. Luy loolu ah waaw waaw, enfin Dakar Sénégal, le lion est réveillé. Léegi yeewu naa de. Ana ajaratu Ramziyango?
Mamana, mamana.
Waaw, ñag yee la gën a xam femme sénégalaise. Bu xëyee gàddu na peñeem, gàddu ay veeram, wala mu gàddu tubaarikàlla ay montram, wala mu gàddu meesam. Boobu tubaarikàlla ñag yaa ngi tëdd nii seen kër di xaar seeni client, l'argent facile. Ñoom xam nañ sénégalais yi de, duñ mës a yab sénégalais yi ci àdduna, duñ ñu mës a yab te yabel du mës a dugg. Même yow yolaasi boo fa demee di yàq tam Sénégal, taxul ñag yi yab ñu, parce que dafa dem ci ñag yi amee ñu fa di yàq naan waaw nana nii nana naa di def yëfu saytaane, parce que xolam neexul.
Xolam neexul. Foofu noonu ngay dem di ñu yàq. Ñun faale wuñ leen, parce que ñun ak ñoom ñoo nekkandoo ci Europe bi. Fajar dañuy jóg dóor waar. Ñi nga xam ne dañoo am jëkkër, ñu ngi toog sëy ba pare nag, yem nag ci seeni jëkkër, nekkaalewuñu, ubbi ñu seen appartement. Bu ngóor ñëwee, Moodu ñëw, bangala bu ñëw, ñu encaissé, fay leen 50 euros wala 40 euros, jaay ñu kaani. Kon nag boo toogee ñun ci Sénégalais yi dañooy foofu noonu, mënoo ñu faa yàq. Waaw, attention ngay wut ci Ivoirien yi pour ñu baal la ak ñag yi, parce que yow nekkoo Sénégalais, yow kii nga, Malien nga. Yow train bee la fi sànni, comprendre nga? Toi Yolaasi, toi tu n'as pas sénégalais, toi tu es malien. Le train bleu là, en 1990, l'accident de Sonacos là, il y a un train bleu qui vient de Mali au Sénégal. Le train bleu là, il est venu jusqu'à Sénégal et en plus il est tombé panne. Et ton parent, il est resté ici. Mais tu es d'origine malien. Tu n'as pas d'origine sénégalaise. Le train bleu est venu de Mali au Sénégal et le train est tombé panne. Et tes parents ont descendu. On nous a demandé de l'eau. On a donné tes parents de l'eau. Et après, tes parents disent, on est fatigué. On l'a donné la chambre. Jusqu'à toi, ton papa, il a fait Mougouli, ton maman, il a pris la grossesse et toi, tu es né.